Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi ñuy seetaan ak mbokk yi ñu bokkal jataay bi, ñu ngi leen di nuyu di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi fii ci barab bu tedd bii ci Touba di jumaay Cheikhul Khadim ji, séq ak jataay ak ay kilifa yu màgg. Ni ngeen ko gisee ci image yi, ci teewaayu sëriñ Mouhamadul Mamoun Bousso mi nga xam ne mooy imaamu jumaa ji, ak teewaayu sëriñ Afiya Bousso Muxtaar al imam mi njiitul daairatu Muxaddamatul Xidma, ak mbooleem kilifay daairatu Muxaddamatul Xidma. Waaye itam séq ko ak mbooloo moo xam ne yàgg nañoo séq ak ñoom jataay ci barab bi, ñu séqaat ak ñoom tey suñu ñetteelu jataay, muy mbooloo mii ñuy wax daairatul Manahilu Safiya bu Touba Chine, ci njiitul sëriñ Madoune Boy, te sëriñ Mamadou Gadiaga teewal ko fi ak mbooleem ñi mu àndal. Waaye ci teewaayu seen jëwriñ ju mag joo xam ne moo leen nekkal fii, liggéey yu bari muy jaar ci loxoom, mu koy ànd ak ñoom di leen ci teete, muy sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom sëriñ Mamor Dendey. Ku gis mbooloo moomu nag, gis barab bi, sa xel war naa am ci lu mu dem ci ne la sëriñ Touba waxoon ne jumaa ji daal képp ku ci feeñ da nga feeñ ba faw, ku ci nëbbu da nga nëbb ba faw, te ñoom ñu bëgg a feeñ, mel na ne moo waral seen jataayu tey bii. Muy ñetteelu jataay nag ci liggéey bu mag bii ngeen gis, muy parasol yi nga xam ne ni ma ko waxee woon, ñoom ñoo ko tàmbali, ñoom la sëriñ bi baaxe mu njëkk a tabbi ci seen loxo. Yoon wu njëkk wa indi woon nañ lu mat 70 parasol, 30 parasol. Weneen yoonu ñaareel bi ñu indi 70 parasol, mooy yi ngeen di gis ci jumaa ji. Yoonu ñetteel wii di jataayu tey bi itam ñu indi yeneen 70. Mu mel ne loolu boo ko boolee lim bu takku lay doon, di 100 parasol ak 70. Di liggéey bu am solo boo xam ne nag mbooleem jullit yi, mbooleem taalibe yi ñëw ci jumaa ji rafetlu nañ ko, ndax ku nekk xam na jumaa ji ak espace bu yaatu bi mu am ak mbooloo mu bari mi fiy ñëw ci ajjuma yi ak ci événement yi, di am jafe-jafe ci fu ñu jullee. Kon ku leen defaral parasol yu mel noonu, fexe ba ñu am ker yu ñuy nekk di julli, di def seeni ziyaar, loolu liggéey bu rëy la boo xam ne sëriñ bi bég na ci. Loolu nag moo waral suñu jataayu tey bi. Kon dinañu jël kàddu gi incha allah jox ko kenn ci ñi nga xamante ni ñoo fi teewal sëriñ Madoune Gadiaga, muy maam sëriñ Madoune Boy, muy maam Modou Gadiaga mi nga xam ne moo ko fi teewal. Danañ ko jox kàddu mu wax ci liggéey bu mag bii. Bu ñu noppee danañ jox kàddu sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom sëriñ Maam Mor Dendey, moom itam mu yëkkati ci ay kàddoom. Bu ñu noppee danañ jox kàddu itam ci turu daayira Muxaddamatul Xidma sëriñ Abdoul Ahad Bousso Muxtaar mi nga xamante ni mooy secrétaire général bi. Bu ñu noppee nag jox suñu kilifa sëriñ Mouhamadul Mamoun Bousso al imam mu yëkkati ci ay kàddu, ñu doog a yëkkati jotaay bi. Kon duñ def lu dul jël kàddu gi jébbal ko maam Modou Gadiaga mi nga xam ne moo fi teewal mbooleem waa daairatul Manahilu Safiya, teewal fii itam seen jëwriñ muy sëriñ Madoune Boy. Kon sëñ Maam Modou, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda abada, sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi sawilna wa alihi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi dogal ngant sunu kilifa yi ñu toogal di yëkkati kàddu seen kanam balaa dara jàll. Ni ki noonu itam di siyaar kilifab jotaay bi di Cheikh Mouhamad Mamoun Bousso al imam. Ni ki noonu itam di siyaar Serigne Afiyatu Bousso al imam. Ni ki noonu itam di siyaar tey nuyu sunu kilifa gi ñu àndal muy Serigne Cheikh Abdou Mbacké Dendey. Ginnaaw loolu di ñaanal alxalifatul am Cheikh Mouhamadul Muntaxal Basir, yàlla sunu borom gën ko fee yàggal, gën koo dëgëral, gën koo kàttanal ba naal yim am yëpp mu def ci lu kawe njortam, te mboolem coono yi muy daj mu bokk ci coono yi sunu borom gën a gërëm. Di ko ñaanal mboolem jullit yëpp, rawatina taalibe Cheikhul Xadim yëpp. Di wax ci kàddu sunu jëwriñ, sunu kilifa Serigne Medoune Boy. Tey it tey ñu ànd ak koo xam ne moo jiite liggéey bi, Xëy na moo ñu jox ndigal ñuy wax ci kàddu muy Serigne Beyti Fall ak mboolem ñun ko àndal, moo xam muy Serigne Pape Bey ak Serigne Saleh ak mboolem ñun àndal rek te ñu jóge Chine yëpp. Cheikh Mouhamad Bamba Cissé nekkoon jëwriñu étudiants yi nekkoon Chine yëpp di wax ci seen kàddu. Xëy na dama cee gën a féete ndaw moo tax ñu jox, waaye ñoo jiite liggéey bi. Di ñëw di jébbalewaat liggéey bi rek ci nan ko daan defee, ni ko sëriñ bi leerale. Muy ñetteel bi yoon la nekk. Yoon bu njëkk bi indi woon nañ lu toll ci 30 baas, ñaareel bi ñu indi lu toll ci 70, ñetteel bi itam ñu defaat lu mel noonu muy 70. Ñuy ñaan suñu borom gën ñoo kàttanal ba mu gën a law, gën a yaatu, ñu yàgg leen fee fekk, yàgg ko ànd ak yéen ci barkeb sëriñ bi. Di ko jébbalewaat nan ko daan jébbalee, di ko teg ci seen loxo muy waa daayiratu Muxaddamatul Xidma, ñoom ñi nga xam ne ñooy saytu liggéey jumaa bi ci anam goo xam ne murid yëpp la waroon te ñoom ñu féetewoo ko. Di ko jaaralewaat ci ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba muy Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassir, moom mi nga xam ne lépp ci loxoom la ne. Ginnaaw buñ ko jébbalee waa daayiratu Muxaddamatul Xidma ba pare, fas yéene dem joyal ko ko, wan ko ko, àggee ko ko, tey di yeesluwaat, di sakkuwaat ci moom ndigal lu mu tegaat ci suñu loxo, ñu fas yéene koo jëfe. Di sant Yàlla bu baax nag ci tawfeex ji ñu am, ndax bari na ñu bëgg a liggéeyal Serigne Touba, rawatina bëgg koo liggéeyale ci barab bi, te xëy na amuñu chance bi ñu am, ndax lii moom du ak njàmbaar, du bëgg sëriñ bi kese kese kese, waaye tawfeex la rek yoo xam ne suñu borom jagleel nañu ko rek ñu am ko. Tey ñaan mu sax dàkk ci ñun, ñu bañ a tàqale ko moom ba ilaa abat, ndax jafe na lool, yomb na lool nit liggéey Sëriñ Tuubaa ci jumaa ji, waaye jafe na lool itam nga liggéey fi liggéey bu mel nii. Kon bu ñu suñu borom defalee tawfeex ban am ko, man di ko liggéey, dañ koy sant Yàlla, waaye di ko sant itam nag ñi ñu ci jàppandal ñëpp, rawatina waa daayira Muxaddamatul Xidma bii ñu ko àndal, nga xam ne lépp loo xam ne tey ji gis nañ ko ci jumaa ji muy loo xam ne jàpp na ne war nañ koo man, ñoom ñu koy wax, ñu koy ànd ak ñoom, bëgg ñoo dimbalee, yaakaar naa ne moo tax ñu def loolu. Waaye jumaa ji moom ko ci sant bu liggéey tamit murit, loo ko ci sant yaakaar naa dina ko def. Kon buñ ñu ko féetalee, ñun itam ñu féetewoo ko, dañ ci sant Yàlla bu baax. Ni ki noonu itam ni ko jëwriñ diglee woon ma santal ko ko, mooy mbooleem ñoo xam ne daayira Almanahilu Saafi lan bokk, muy waa Chine yëpp, dañu woon ñu jottali ko cant goo xam ne xëy na moom nee na amut fu mu tàmbalee, amul fu mu yem, ndax mbooloo lan moo xam ne tey ñi fi nekk ni daanaka mutuñu juróom wala mutuñu fukk, te mbooloo mu bëree bëree bëri la ñoo xam ne ñoo àndoon liggéey bi, waaye doyloo gun ko doyloo ak doyloo gun doyloo doolente suñu biir moo tax tey xëy na man mi nga xam ne ci ñi fa gën a nekk ndaw laa bokk, tey ji ma ñëw di fi nekk, du ma jëwriñ, topp ma ci jëwriñ, bokk ma ci ñay doxal liggéey ba, waaye kenn ko fi teew mel na ni ñëpp teew nañ fi, ñëpp àndandoo doylante. Loolu itam mi ngi ci sant bu baax a baax, rawatina nag pësteef bi ni def, ndax xëy na Chine bëriwut ay sénégalais, rawatina bëriwut ay murit, waaye bu ñu amee pësteef bu toll ne lii nii ban ko tàmbalee ba léegi amut benn gàllankoor, amuñu ci benn jafe-jafe. At mu jot lañ ci mënoon ñu di ko def. Tey xaar itam liggéey bu gën a rëy boobu, te mu ci am yaakaar bu baax a baax ni waa Chine yëpp muy daayira bi ñëpp dinañ ko ànd ak moom. Nee na mënut lu di leen ci sant, ndax yombal nañ ko ko bu baax a baax a baax. Kon kàddu googu moom nee na woon ñu jottali ko ko ñëpp, te it noonu la waroon a demee, mooy ñu sant leen ñoom ñëpp, ñun ñi àndoon liggéey bi ñëpp ca ba mu tàmbalee ba fii mu agsi. Tey ñaan Yàlla suñu borom kàttanal ci barke barab bii ñu nekk ba lépp luñ sóobuwaat ci kanam itam ñu am ci lu kawe njort. Nee na woon itam nañ ko santal waa daayira bu baax a baax a baax Muxaddamatul Xidma, ndax gis na itam fi ñu leen fi ñu féete ak jàppandal gi am ci suñu diggante ak ñoom ak yéene gi ñu yéene lu baax, ndax yéene lu baax mënut a weesu liggéey bu toll ni liggéey jumaa ji. Tey jii lu mel ne micro sax bu amee problème ñun ñu mën koo yëg wala dara ba def ci sunu ñaq. Nee na loolu ndimbal la loo xam ne wér na ko ni waa daayira bee ñu ko may, waaye bu doon ñun kese ak suñuy pexe mënuñu koo am. Nee na loolu itam mi ngi leen ci sant bu baax a baax a baax. Tey ñaan itam nee na liggéey boo leen gis ci kanam te jàpp ni war nañ koo man, ngeen di baaxee ñu ko te dimbalee ñu ko, yëgal ñu ko, ñu jëm caa bokk, jëm ci fii ak beneen bu mu mën di doon ci liggéey Serigne Touba yi. Nee na loolu itam mi ngi leen koy ñaan.
Leneen li ci topp itam mooy di ñaanal sunu kilifa yëpp, di ko commencé ci kilifa gu mag gi muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom gën ko fee yàggal, gën a wérali cëralam, dëgëral ko. Rawatina sunu ñaari kilifa yi ñu toogal muy Cheikh Mouhamed Mamoud Bousso ak Serigne Afi Bousso, sunu borom kàttanal leen ba ñoom itam liggéey bii leen ñu féetale ci liggéey Serigne Touba bi ñu am ci lu raw seen jortu tan yàgg ko taxawee lool, ñu yàgg ko ànd ak ñoom ci barkeb Serigne bi. Kaddu yooyu daal la waxoon ne nan ko jottali te jottali ko mbooleem taalibe yëpp yéen àndaloon liggéey bi, te di leen sant bu baax a baax te di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, jërëjëf Sëriñ Mamadou Gadiaga ci kaddu yu am solo yooyu nga xam ne yëkkati nga ko, muy kaddu yu jébbale liggéey bi. Waaye ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi rek, dañuy jël kaddu gi jébbal ko kenn ci jëwriñ yi nga xam ne moom ñoom ñoo seq liggéey bi, waaye mu nekk leen fii itam di leen teete, di fexe ba bépp liggéey boo xam ne liggéey bi Serigne Touba la, buñ mën a sàkkoo ngërëm ak barke, mu tegtal leen ko, muy Serigne Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Mamour Dendey. Moom la ñuy jox kaddu gi, bu ko defee moom itam mu yëkkati ci ay kàddoom.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu suñ kilifa yi toog, muy Cheikh Mouhamadul Maamoun ak sëñ Xaafiya, di leen siyaar, di siyaare waa daairatul Muxaddamatul Xidma yëpp, di siyaare Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñu Cheikh Mouhamadul Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ba naal yëpp lu mu yéene ci yoon wi mu àggale ko ànd kook ñun. Di siyaare waa daayira Muxaddamatul Xidma, ñoom ñi nga xam ne mboolem liggéey bu waa Chine di def ci seen loxo lay tegu, te lépp loo xam ne gis nañu ko muy loo xam ne luy taaral jumaa ji la, wala lépp loo xam ne jaadu na ci jumaa ji, ñu baaxee ko waa daayira bi. Te bari na ñu bare bare bari ñoo xam ne ñoo ko mënoon def, waaye lépp lu mën a doon rek seen xel day dem ci waa daayira Touba Almanahilu Safiya. Loolu tawfeex la goo xam ne moom la suñ borom defal waa Siin, ndax jumaa ji ñi ci mën a def bari na lool, ñi am kàttan gi ak man-man bi bari na lool, waaye Siin ni mel ak ci ni mel ci këyit ak jafe-jafe ya fa nekk yëpp, lépp loo xam ne lu ñu war a def ci jumaa ji la rek, Muxaddamatul Xidma wax leen ko. Loolu jàpp naa ne tawfeexu sëriñ bi la. Ñoom it ñu ànd ci ak yitte joo xam ne dañ ciy def lu kawe seen jot, ci turu sëñ Medoune ak mboolem ña fa nekk ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi, muy sëñ Mamadou ak sëñ Beyti ak mboolem ñi nekk jotaay bi. Kon daal ñu ngi sant bu baax, di ñaanal waa daayira Muxaddamatul Xidma mboolem lu ñuy liggéeyal Cheikhul Khadim ñu am ci lu kawe seen jot, ndax ku jaxasoo wut ak ñoom rek doo mën a xam taxawaay bi nga xam ne moom lañ taxaw. Almanahilu Safiya mi nga xamee ne mooy Touba Sine tamit, ñu ngi leen di ñaanal ba lépp lu ñu bëgg a liggéey ci jumaa ji, bëgg koo liggéey ci yoon wi rek, suñ borom jàppandal leen ko, ndax bari nañu jafe-jafe, waaye jafe-jafe ya liggéey sëñ bi xamul jafe-jafe ya. Kon loolu nag pësteef lay doon la lay wane ak am pas-pas ci liggéey sëñ bi. Kon nag ñu ngi ñaanal ñëpp, di sant ñëpp, képp ku jàpp ci liggéey bi rek ñu ngi ñaan la tax nga def ko sa diggante ak sëriñ bi nga am ci lu kawe sa njort. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ok, jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad ci kaddu yu am solo yooyu nga xam ne yëkkati nga ko, muy kaddu yu rafet, kaddu yu yéene, kaddu yu pësteef. Ñu jël kaddu gi nag jébbal ko Sëriñ Abdoul Ahad Bousso Mokhtar mi nga xam ne mooy wax ci turu daayiratu Muxaddamatul Xidma bii nga xamante ni ñoo nekk ci jumaay Touba, te ñu jël liggéey bi teg ko ci seen loxo. Cheikh Abdoul Ahad, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa mawala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki Almanahilu Safiya, ñoo ngi leen di delloo ab nuyoo ci turu sunu kilifa yi toog di sëriñ Mouhamadul Mamoun ak sëriñ Afiya ak turu mboolem daayiratu Muxaddamatul Xidma. Di tàmbalee sunuy kàddu nag ci ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér, àggale yéeneem ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi.
Di nuyu itam sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi toog. Bu ñu tegee ci loxoom nuyoo, mel na ne teg nañ ko ci loxol sëriñ Madoune Boy ak mboolem ak sëriñ Bayti mi nga xam ne moo leen fi teewal, ak sëriñ Mamadou mi doon jël si kàddu ci seen tur léegi, ak mboolem délégation bi ñu àndal, ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bàyyi seen yëpp. Di leen xamal ne it liggéey bi egseeti na. Egseeti na nag suñ ko waxee mooy daana agsi. Ni ko ñi ñu jiitu waxee léegi, bi ñu ko tàmbalee ak léegi yàggul, waaye bii mooy seen ñetteelu yoon. Njëkk nañu fee ñëw indi lu toll ci 30 parasol. Na nga ni daaw ñu ñëw fi indi lu toll ci 70. Ren ñu ñëwaat indiwaat lu toll ci 70. Loolu nag soo amee day wone pas-pas bu sell ak yéene ju rafet ak taxawaay bu mat sëkk boo xam ne ñiy jiite daayira ba am nañ ko ci gannaaw sëriñ Madou moomu, waaye nag ci tegtal boo xam ne sëriñ Abdoul Ahad mii nga xam ne moo dox ci diggante bi, te doon koo xam ne liggéey bi daf koo ñor lool, muy teewoo ko lool, fépp lépp lu mu gis lu baax ci liggéey bi xemmem ko, fu mu ko mën a gisee ci àdduna bi rek xemmem na ko ci barab bii. Te ñami waxal te ñu di ko déggal, suñu ko déggalee seen jëf dana ci ñëw. Loolu nag ngeen bàyyi xel ne yéen ñi nga xam ne moom yéen lay soññi, lu baax la gis rek yéene leen ko, te bu sañoon it ngeen am ko. Te barab bii barab bu ñu mën a sàkkoo lu baax la, te jëf ji itam jëf la joo xam ne day daal di àgg ci saasa. Ndax lii ñu mujj indi tey rek ñu ngi koy jariñoo nii, ndax ci la ñu toog bi ñuy waxtaan ni. Ñun nag li ñu ci war mooy bu ngeen ko indee danañu fexe ba mu dem fi mu war a dem, danañu ko saytu itam di ko toppatoo. Waaye ngeen xam ne liggéey la bu am solo boo xam ne ku ko xeeb ku ne waxtu wiñ koy jariñoo def la fay fekkul, waaye bu fi waxtu wi ñu koy jariñoo bu la fekkee loo fi defan da nga ko xeeb, ndax am na fi njariñ lool, ndax bayaal bi yaatu na te karo la te naaj bi dafa tàng te mbooloo mu bari ñoo fiy jullee. Ba mu fi amagut itteeloon na lool, bi mu fi tàmbalee am nag ba nit ñi gën a xam njariñam ci la yitte ji gën a dolli ko. Kon nag ngeen xam ne bu fekkee da ngeen doon làmbu daj ngeen. Ñaareel ba it lépp loo xam ne gis nañu ko ci jumaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nattablewuñ ne murit bu nekk am na yéene indil ko Serigne Touba fii ci jumaam ji, ngir ni Serigne Touba mel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nag yéen su leen yàlla baaxee lu mel nii, ñu bari yàgg nañ koo xalaat, ñu bari am nañ ci yéene, ñu bari yàgg nañ koo bëgg, waaye yéen la yàlla taw féexale ngeen am ndigal li, yéen la yàlla taw féexale it ngeen woyal ko ba mu egsi fii mu egsi. Kon nag ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, di leen ci ñaanal ngeen daca jeg taw féex Serigne Touba. Te loolu sax xam naa dañ koy waxee noonu, waaye am nañ yaqin ci ne képp ku ci laal da nga dajeeg tawféex Serigne Touba, ndax xam nañ ne bëggu Serigne Touba la. Ginnaaw bëggu Serigne Touba la rek, képp ku ca laal ku ne du yem ak ku ca laalut. Jafe-jafe yooyu ñuy wax nag ak lu mu mën a doon, lu jafe-jafe rëy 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 rëy, liggéeyu Serigne Touba mën na koo dindi. Kon na ngeen ko fas rek ci jëf ji nga xam ne moom ngeen liggéey. Nattablewu moo ne képp koo xam ne jàpp nga ci te fas ci pas-pas bu sell, jafe-jafe yooyu yow da nga koy dégg waaye doo ci bokk. Kon nag ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax ne liggéey bi nag mi ngi nii. Yéen a gisal seen bopp espace bi, yéen a gisal seen bopp itam ni ko barab bi soxlaa. Luñ ci gën a góorgóorlu rek mu gën. Ñu ngi sant bu baax, di gërëmaat bu baax nag sëñ Cheikh Abdou, ñu ngi lay yóbbante ay cant ci mbooleem waa daayira ba ñëpp, nga jot li leen ko cantu waa daayira Muxaddamatul Xidma, tàmbalee ko ci kilifa barab bii sëriñ Mouhamadul Mamoun, sëriñ Afia ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk seen gannaaw ñëpp. Ñu jot li suñuy cant, jot li suñuy ngërëm, ndax ba ñu jàppantee ba léegi lépp lu ngeen yëg ne yittey jumaa ji la, taxaw nañ ci taxawaay bu rafet ba def ca lañ ca war a def lépp. Loolu te àndut ak wax, àndut ak coono, lépp ñoo koy defal seen bopp ba mu agsi. Kon nag mënuñu lu may sant leen bu baax, gërëm leen bu baax, ñaanal leen itam ci barkeb Serigne Touba mi nga xam ne moo tax ngeen di ko def, ngeen daje ca ngërëmul Serigne Touba, te kenn ku nekk mbir mi nekk faju aajoom ci zahir ak ci baatin, àddina ak alaxira, ci barkeb Serigne Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ok, jërëjëf mbokk yi, kon yéen a dégg kaddu yooyu nga xam ne moom la Cheikh Abdoul Ahad Bousso Mokhtar yëkkati ci turu Serigne Afia mi nga xam ne mooy njiitul daayira Muxaddamatul Xidma ak ci turu mbooleem waa daayiratu Muxaddamatul Xidma. Ni mu ko waxee rek noonu la, mooy liggéey bi daal nañ xam ne liggéey la boo xam ne agsi na tege ci loxoy daayira Muxaddamatul Xidma, waaye tege ci loxoy Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi toog jataayub Cheikhul Khadim. Yàlla na ko suñu borom yàggal lool te mooy ko wér, te bu tegee ci loxoy Cheikh Mouhamadul Mountakha tege na ci loxoy sëriñ bi. Kon te liggéey bi ni mu ko waxee rek, jàpp nañ ne liggéey bu nangu ba noppi la. Kon duñ def lu dul jël kàddu gi nag jébbal ko kilifa gi Serigne Mouhamadul Mamoun Bousso al imam, bu ko defee mu yëkkati kàddoom ci turu mbooleem jumaay Touba, ci turu Serigne Afia ak ci turu mbooleem ñi nga xamante ni ñoo nekk ci jumaa ji.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin. Kilifa yi fi teew, tàmbalee ci Cheikh Afia mi jiite mbooloo mi ak Cheikh Abdoul Ahad moom Sëriñ Mamor Dende ak Sëriñ Abdoul Ahad Bousso ñi moo àndal ñëpp ñu bokk liggéey bi. Ci turu ñooñi ci lañ leen di nuyoo. Nuyu biñ leen di nuyuwut, ñu di leen ko nuyu ci turu Sëriñ Muhammadul Muntaqa mi nga xam ne mooy xaadimu rasul di Sëriñ Tuuba, jiite lépp li yoonu murit, di jiite lépp loo xam ne lii ab taalibe nga koy liggéey te di ko jëmale ci sëriñ bi, muy sa jawriñ ca loola. Nu di leen sant ci aw turam moom Cheikh Mouhamadul Muntaqa, ndax lii ngeen jëf moom ngeen ko jëfal. Daana ci waar wi ku ko ci fekk ci liggéeyu sëñ bi loo ci def moom nga ko defal. Kon nag cant gi mu leen war a sant, bala ngeen a àgg ci moom, nun nu jëkk ko tàmbali santal Sëriñ Muntaxa, santal leen, sant leen ci turu Sëriñ Muhammadul Muntaxa, di leen xamal ne mi ngi bëgg ci liggéey bi, mi ngi koy rafetlu, mi ngi leen ci ñaanalit lépp lu ngeen ci fas ni ko kilifa yi waxe ngeen am ko ngeen ko bëggee. Te it loolu lu am la ba noppi, ndax sëriñ bi du ñaan boroomam lu mu ko mayut ba noppi, ndax sàmm ay teggeen yi dox digg mag moom. Nee na lépp lu ma ko ñaan, lu ngeen gis ma bind ko, ba ma ko laati bind sama borom dama ko may ba noppi. Kon nag sun liggéey bi ak sun taxawaay yi ñuy taxaw ci ginnaawam di ko liggéeyal ci barabam bi mu gën a fonk ci barab yi, ndax Tuubaa, buñ ne Tuubaa mooy jumaa ji, buñ ne jumaa ji mooy sëriñ bi, la ko taxoon di sonn, nattu yim doon daj ci diggam ak noon yi, dara warulu ko lu dul lim bëgg ci Tuubaa gii mu am. Dañ leen di sant ci turu Sëriñ Muhammadul Muntaxa, di leen sant ci turu daayira bii nga xam ne Sëriñ Afiya Buso moo ko jiite ak ñi mu àndal, di leen sant ci mboolem mbooloo mi nga xam ne ñooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci biir jumaa ji, di leen sant ci mboolem njabootu Cheikh Ahmadul Xadim gi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw Sëriñ Muntaxa, te lépp lu waay liggéey ci dëkk bi wala ci jumaa ji wala lu aju ci yooyu yaar ñoom nga ko defal. Ñoo di leen sant ci tur yooyu yi, ndax li mat a wax nañ ko ba noppi, cant gi rek moo ci des. Ñoo ngi leen di sant ci turu Sëriñ Muntaxa, di leen sant ci turu daayira bi, di leen sant ci turu bokk yëpp, di leen sant ci turu Sëriñ Abdou Lahad mii leen fi nekkal, di leen sant ci turu mboolem njaboot gi nekk ci biir jumaa ji di ci liggéey, te nga xam ne lu fa waay def rek ñoom nga gën a jàppale, ndax ñoom la Yàlla teg liggéey bi seen loxo ak Sëriñ Tuubaa. Yàlla na leen Yàlla nangul te gërëm seen liggéey te barkeel ko, te ngeen yàgg a ñëw, te yoon wu dikk ëpp doole, aaju yi gën a faju, mbir yi gën a yomb foofa, yomb fii, yomb ci ñëpp. Ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom dong nga mën a maye pajog aajo, ndax ñaan na ne ku ma liggéeyal sa yow sa borom, ku ma liggéeyal na nga faj aajoom. Kon nag liggéey bi ñu koy liggéeyal nañ gëm ne dana faj sunu aajo.
Kon ñoo ngi leen di sant bu baax, cant gu am fu mu tàmbalee amul fu mu yem, te lépp jóge Cheikh Mamadou Mountakha. Bu ngeen àggee ci moom it daan leen feddalil cant gi, feddali leen ñaan gi. Li des ci kàddu yi nag dama koy jox sëñ Afiya mu mottali ko rek ñu ñaan incha allah. Bismillah.
Kaddu gi mat na, kaddu gi mat na sëkk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon mbokk yi, ñu mel ni daanaka amuñ ci woon ay kaddu, ndax liñ ci war a wax ci turu daayira bi Abdou Lahad wax na ko, liñ ci war a wax ci turu jumaa itam sunu kilifa Xaaji Mouhamadul Maamun wax na ko. Kon mel ni amuñ ci kaddu, waaye feddli ak cant rek. Gannaaw nga xam ne jëf ji moom ci jumaa ji jëm, waaye ci suñu loxo lay jaar. Kon dañ ci am suñu cantuk bopp ak suñu ngërëmul bopp, di ko teg ci loxo Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi di rafetlu positifam lool. Waaye nag du kiimaan laa xarwa bu amee positif du kiimaan, moom betul kenn, noonu rek la war a mel. Waaye di ko jottali suñu cantam, mu jottali na ko mboolem ñi nga xam ñoo bàyyi ko siin, suñ Mouhamad Jaxate ak suñ Fall ak mboolem ñu àndal. Di wax ne lii liggéey la boo xam ne xëy na moo teew, dañoo toll ci bisam, waaye yàgg nañoo ànd ak ñun ci liggéey bi, ndax jafe-jafe yu bari yoo xam ne dañ ko am ci wàllu rajo ak nangam taan yi yëf yi luñ ci yëg rek ñoom dañ ci taxaw na mu gën a matee. Kon lii lenn la ci seen liggéey, waaye am na yeneen liggéey yoo xam ne yu bari yoo xam ne sax nañ ko daayira bi, loo xam ne ñoo daayira bi ñoo ko xam ak sëñ bi tax ñu di ko def. Tax na kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax, di ñaan itam ngeen def ko ba def ko ci lu kawe seen njort. Te jafe-jafe yooyu ngeen di wax itam, incha allahu taala, ni ko sëñ bi waxee léegi, wax di xawaa ijali si na daamu, loolu moo taxaw, mooy teg jafe-jafe yi, ndax yéen a ngi koy liggéeyal. Liggéey boobu nga koy liggéeyal nag mooy faj jafe-jafe yi, ndax yéen li muy jafe-jafe bàyyiwu leen ko xel, yëg teewul ngeen yëg ne war ngeen liggéeyal Sëñ Tuubaa. La muy jafe-jafe teewul ngeen bokk ko ci, mbaa bokk ngeen jiital ko sax far doo teg seen itte ci gannaaw. Kon mel ni li ngeen wax dëgg la, ndax ab murit moom fu mën di nekk ak lu mu mën di gis, lu mu rëy lu mu rafet, yéenewu ko foofa, Tuubaa la ko yéenee, te ma nga def pexe itam yóbbu ko Tuubaa incha allahu taala. Moo fi andi lii. Dañ ko gisee fenn rek te xam ne Tuubaa ittiwoon na ko, ngeen def seen étude andi ko Tuubaa, ba andi ko fi, andiwaat ko fi, andiwaat ko fi, andiwaat feneen, yàlla ngeen fi andi ba doyal incha allahu. Danañ sëñ Muntaqa yàlla dogal na kon mi ngi door toog, xëy na xamagul liggéey bi nga xam ne ko jaar ci sunu loxo mu jëm ci jumaa ji, waaye incha allah danañ ko leeral lañ fa njëkk andi ba lañ fi mujj andi, incha allah lépp dana ko leer. Xëy na gis na ko waaye xamul sax ni mu demee dëgg-dëgg, waaye buñ jokkoo ak moom incha allah danañ ko leeral liggéeyub tey bii ay yi ko jiitu woon yëpp. Sakku ci moom itam mu doon leen ñaan, xam ne foofu ngeen taxawee ci waar wi. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm bu baax, ñaan su morom dolli xéwal bu baax, musal leen itam, te yokk seen wërsëg, yokk seen xéwal, dëgëral pas-pas yi ba lépp lu ngeen liggéey si ngeen def ko ni ngeen ko bëggee, ànd ak sago, def ko ba doyal ba seen njaboot di ko def ni ngeen nu kawe ni ngeen koy defee. Jërë ngeen jëf, jasaakumullahu xayran ci turu daayira bi, jasaakumullahu xayran, jërë ngeen jëf.
Waa kay, kon mbokk yi ñuy seetaan, lii moo doonoon jataay bi nga xam ne moom la leen GMT TV indi la leen tey fii ci jumaay Touba, muy jataay boo xam ne dañ koo seqoon ak waa daairatul manahilu safiya fële ci Touba Chine, ci njiitul Serigne Medoune Boy, waaye nag ci teewaayu Serigne Mamadou Gadiaga mi nga xam ne moo doon wax ci seen tur, waaye Serigne Bayti Fall ak mboolem ñi ñu àndal, waaye nag ci jëwriñu Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Mamour Dendey mi nga xam ne liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma da koo yàgg a ñor. Gëm na ne liggéey bi ñu fi def ñoo moom a ko bokk, moo taxit jamono bu ne muy sol dàllam ci lépp luy taaral jumaa ji, luy taaral liggéey bi. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Waaye itam ci teewaayu Serigne Mouhamadul Mamoun Bousso mi nga xam ne moo doon wax ci turu Serigne bi, sant mbooloo mi, ak Serigne Afia Bousso mi nga xam ne mooy njiitu daayira Muxaddamatul Xidma, ak teewaayu Cheikh Abdoul Ahad Bousso Muxtaar mi nga xam ne moo doon wax ci turu daayira bi. Kon mu doonoon jataay boobu ñu indi woon tey ci altine ji, dëppook 10 fan ci weeru septembre atum 2018, tolloo itam ak 29 ci weeru diggi tabaski, ci weeru tabaski atum 1439. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen dig jataay beneen yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ci mbirum baas yi ñu doon indi ci jumaa ji muy parasol yi, ñoo moo leen yëkkatiwaatoon nii. Njëkkoon nañ fay ñëw indi fi 30, mooy yi njëkkoon a taxawal. Daaw ñu ñëwaatoon indi 70, taxawaloon nañ ko itam. Ren jii nag indiwaat nañ 70. Waaw, dañ ci am passif lool. Lépp lu ñu xam ne daal yitte la foofa, taxaw nañ ca nañ ca war a taxawee. Moo xam muy micro bu yàqu, moo xam muy fil bu yàqu, lépp lu yàqu loo xam ne ni am na foofa daal, wër nañ ko ba foofa la mën a amee. Moom buñ ko yëgee dañ ci daal def seen yitte rek mu daal di ñëw.
Cheikh Abdou mii nag moo leen di saytu fii, moom sëñ Mamour Dendey. Waaw, moom moo leen fi nekkal.
Moo bari. Góor Mbàkke, waaw góor.
Moom nag naka jekk noonu la mas a taxawee ba mu nekkee Arabie Saoudite la njëkkoon di jànge, waaye foofa itam noonu la taxawoon ci jumaa ji.
Barkala.
Ba mu fa jógee jàll foofa itam di fa jànge itam, ba mu eggee ñoom ñi, waaw, xam nañ taxawaay maam moo leen di jàppale bu baax, di leen gën a nos, di leen tegtal itam yoon wi ñuy gën a jaar.
Xam na taxawaayu maamam. Kay, waaw kay. Waaye moom kay ñoom am nañ tawfeex.
Waaw, bu ko waaw waaw
Ginnaaw moom xam na leen, ma nga fa nekk ak ñoom. Di sëñ Mandoumbe, sëñ Mandoumbe lu taxaw rek moom.
waaw waaw, mu ngoog kon nag alhamdulilah.
Kon nag tubaarkàlla am ngeen tawfeex.
Fa ngeen doon tàlli Sëñ Tuubaa ñu koy liggéey rek ànd ko yow Mbàkke.
Gannaaw loolu itam nekk ci siin nu mu soree, ngeen nekk fa sëñ Tuubaa, loolu rek doy na yitte.
Est-ce que
Loolu rek doy na yitte.
Ñu jëkku ndigal rek.
Te lu waaye am yitte, lu waaye suñu borom yitte la koy jaarale.
waaw waaw, doon nañ wax nag ne réew mi am na ay jafe-jafe. Wax nañ nag suñu waxee dangoor ne leen liggéey bi ngeen liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom, ku koy liggéeyal Sëriñ Tuubaa doo dégg jafe-jafe.
Waaw, booy moom ngeen seen xel dal.
Waaye nag fii nag lañ koy tawate, lañ doon wax bi taxoon ñu di ko wax.
Waaw, dëgg la.
Ginnaaw ñëw nañ ba nag xam nañ ne bu duggee sam nopp faju, ñoo ngi nii jafe-jafe yu ñu fa am rek na faju.
Boobu seen xel dal, boobu seen xel dal bu baax.
Waaw waaw
Kon daanaka tontu naa leen, ndax li may wax ne siin ni mu soree ngeen nekk fa sëñ Tuubaa, loolu
waaw,
Dëgg la Mbàkke, jërëjëf,
doy na yitte.
kon
jërëjëf, jërëjëf.
Yitte nag lu wax lépp ak ci biir.
nag moom waaw, kon nag moom rek tabarkalla.
Dëgg la, dëgg la Mbàkke, jërëjëf.
Jërëjëf.